Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa àdduna wërngër këpp. Ah, tey ñu ngi fii tey ci Kër Massar, ànd ak télévision bi nga xam ne moo xew ci jamono, ñu naan ko IM Télé. Tarkalla, macha Allah. Waa ma ànd seeg sama caméraman, ñu koy wax Pape, ndeysaan Pape Issa. Moom ndeysaan xol baa rafet, moo tax li muy filmer lépp day rafet. Tey ñu ngi fii ci garage kalando yi ci marché bi.
Waaw.
Waa jàkkaarloog ndeysaan benn waaju baax.
Dëgg la.
Ndeysaan mu mel ni daal mu ngi dund daal, mu ngi dund bu baax a baax a baax. Lii di Covid 19 bi, ni ko gars yi di maanaam sart yi ñu ci joxe daal. Waaw, tur bi naka la?
Tur bi Mouhamadou Lamine la.
Est-ce que.
Waaw, ñu ngi nuyu Sénégal ñëpp. Waaw, instant bi njàqare bi ñuy dund, ñun ñëpp la metti quoi. Franchement parler, Covid 19 bi instant bi dafa yóbbu suñu fit ñun ñëpp. Bon, d'une part nag, pour les gens qu'on dit que parfois il y a des gens qu'on appelle, ils sont frappés par d'incapacité, par défaut d'âge. Donc ça maa ngi fay wax maanaam ñii xam ne ni c'est-à-dire maanaam dañ jël Covid 19 bi, maanaam jël ko def ko loo xam ne c'est-à-dire maanaam dañ ko ñàkkal fayda. Ñu di leen xamal ne Covid 19 bi ça existe.
Pire.
Oui, tey bu ngeen ñu gisee tey ñu taxaw fii nii, maanaam tey di wax, maanaam dañuy sensibiliser population pour ñu war a maanaam gën a respecter maanaam mesure d'hygiène yi quoi. Respecter mesure d'hygiène yi, c'est-à-dire maanaam tey say maanaam lépp loo xam ne c'est-à-dire maanaam jox nañ ko maanaam pour ay mesures, pour ay prévention, pour ñu mën ko jël pour lutter contre cette fléau. Waaw, ñu mën ko def quoi.
Xam nga ndeysaan dogguma la foofu. Ndeysaan Mouhamed, ndax dañ ne ndimbalu, xam nga tey li ñuy joxe nii ngir maanaam ñu mun a xeex feebar bi. Ndimbalu nit la. Ndimbalu nit la, xam nga. Waaw, maanaam askan wi ñoo jug, maire yi jug, président jug, ñëpp jug. Ñu ngir ñu xamee dañ ne ndimbalu Yàlla na ca fekk.
Na fekk loxoy borom.
Kay loxo ndimbalu, waaw.
Léegi da ngay des fois man damay dox, xam nga man société bi laa nekk. Man maa ngi fépp. Des fois da ngay dox toog ak yenn nit yi, bon, ñi xam ne c'est-à-dire xamuñu, da ngay wax ak ñoom. Ñu naan laan non, Covid 19 amul, wax ma yow ku xam ku ko xam. Affaire yooyu noonu. Mais dans les pays européens. Mais ñaata mort lañ fay xëy di ko fa cité?
Découvrir.
Instant bi nii boo xoolee crise mondiale dafa am. Monde bi dara dugatul. Déjà ñun Sénégal sax dañu commencé di violer loi bi, parce que da ngay dox di nga daje ak instant bi lu mat ay n de personnes duñ takk ay masque.
Dëgg la.
Mais instant bi même bu ñu état demee ba bëgg a tijji école bi, ñu war a dem delluwaat jàngi. Maanaam c'est-à-dire maanaam état dafa dem ba jaaxle, gis na ni nit ñi ñu ngi toog, mënatul maanaam survenir besoin yi ñëpp quoi. Mu jël benn décision ne à ce que c'est-à-dire maanaam day tijjiwaat école yi, tijji frontières yi, nit yi mën a dund, parce que boo dundul tamit doo mën a.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, est-ce que yaa ngi comprendre baax?
Loolu leer na, loolu leer na.
Voilà, noonu la fa demee nag.
Kon yow Tarkala, macha Allah.
Waaw.
Fa la ñuy jaare di la kontaane.
Waaw.
Ndax man mii li ngay wax daloon na ma. Xëy na ba fi commencé am na nu ma doon man sekk ndaanaan na waaye ba ma gisee nit ka nga xam ne maanaam bopp bi daa desee.
Noonu la demee.
Mu takk masque. Ah, ñu wane ci kii bi ay xar yi takk masque gii. Ma ne kon ñun nag nañ jël sunu matuwaay, ñun ay xar fu ñuy takke masque.
Waa dëgg.
Ñun nun war a def.
Dëgg neexul.
Kontaan nañ ci yow, di la joxat sa yéeguwaay.
Jaajëf waay.
Dundal ba say may di baawaan.
Télé ci kaw ca kanam.
Waaw, amiin waay.
Waa seen initiation bi ñu ngi koy rafetlu bu baax.
Ndeysaan, waaw.
Ñu ngi koy rafetlu. Affaire yi na jëm ci kanam, nit ñi nañ jéem a respecté li gars yi di wax.
Dëgg la.
Affaire yi jëm kanam.
Dëgg la.
Peace and love, gars yi.
Waaw, jaajëf. Peace and love harmony. Noonu la ay sama damay làkk anglais nag de. Waaw, you know what I'm saying, nigga? Yes sir. Kon foofu la ñuy jaare. Ah, ma daal di ñëw ci sama yaay ju baax ji ndeysaan, ma jàkkaar lool, di ko nuyu, di ko jox yéeguwaayam, ne ko yaay booy, man Seck Ndaanaan du ma la jox wàccuwaay, ndéem sax ndaasaan du kàddu gu ñaaw, ndax wàccuwaay fi lañ ko fekk. Waaye li tax man ma préféré yéeguwaay, dëkk bi ku ne xam ne ne bu nit faatoo léegi nun koy tàggee sax, waay ay gaan diw de moo wàcc.
Ndax ba mu amee, ku ne xam ne Kër Massar jël nañ seen matuwaay ba mu jeex. Ñu ak suñuy masque. Ñu ak suñuy gel.
Waaw. Defee waaw.
Suñu amee client mu raxasu, ñu diw ko ci. Bala ñoo wax dañuy masque, gis nga ko ni kii jënd dafa masque.
Waaw, tarkalla, waaw, gis nañ ko.
Ku ñu jaaree masque, kon ñun ñu ngi jël suñu matuwaay ba mu jeex.
Waaw waaw.
Ma ciy gërëm nag suñu meeru Kër Massar.
Waaw, ndeysaan.
Ndax jàpp nañu bu baax. Li mu ci war a def yëpp def na ko ci.
Waaw waaw waaw.
Kon nag dañ koy gërëm, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla.
Ndeysaan.
Di ñaan feebar bi Yàlla na gaaw a génn ci dëkk bi.
Dee, waaw.
Kon nga xam ne toogaay bi yàggoon na, waaye jàpp na ci bu baax.
Waaw, dëgg la.
Sa wax na lu ci bëri parce que mënu ma wax ci télé.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, ñu koy ñaanal ndax fii ñu toog moo ñu fi bàyyi.
Waaw, yaay booy, kontaan nañ ci yow.
Waaw, bu ñu solo lool ñu jug fi.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaye daf ñoo libéré si boppam.
Ah, kon daal yow daal yaay booy, su ma déggee maanaam ab maire nii la war a mel.
Mi ngi ab maire nii la mel.
Waaw.
Waaw, ndeysaan.
Moom wax dëgg Yàlla jàpp na ci bu baax. Ndax mënoon na bu ñu tëjee ba génn ba ñu génne ñu.
Waaw.
Mu dàq ñu d'accord, bu ñu dàqee ñu am coono.
Ndeysaan.
Waaye ba ñu génnee daf ñoo joxaat ay place ñu toog bu baax.
Ndeysaan.
Kon nag ñu ngi koy ñaanal.
Koy ñaanal.
Ca kaw ca kanam.
Yal na Yàlla nangu ñaane. Kon yaay boy, kontaan nañ. Sama yaay day sensibiliser. Ma ne ab yaay nii la war a mel.
Waaw, maa ngi nii de.
Ndeysaan, waa paccal.
Ba mu baax.
Paccal, ay waa paccal, ay paccal diw.
Man damay diw ba diw sama conc.
Paccal, waaw, paccal diw.
Waaw.
Paccal, paccal diwal corona daal di dee paccal. Ah, kon tarkalla, macha Allah. Ñu dem xooti beneen élément. Tey fii dana wàcc ba 1000, wàcc ba zéro. Gars yi dem ne wàcc ba 1000 la garaaw. Moom baax damay entraîné ndax xam naa ne mango yi moom, mango yi lu mucc mucc, xam naa ne foofu mooy def nii ndax sama ndekki li rees. Waaw, soxna si, yow tur bi naka la?
Ma Rugi laa tudd.
Soxna Rugi, sant nan?
Saw.
Sant Saw.
Waaw.
La ardo borom
nag ak meew yi.
Sambati sappa kon daa war ngaa woon sa la ardo borom nag ak way way.
Loolu dara fayu ko.
Neex na.
Waaw, loolu ma dara fayu ko moom.
Tey maanaam xam ak waa ak sa masque sax yow.
Man ah.
Yow Gendarmerie anam alkaati laay laa.
war naa wut masque moom. Dama asma, loolu moo tax.
Xam ndax daanaa dégg ga ah da nga asma.
Bu tey dafa
Waa ndeysaan, dégg naa nag gars yi naan nan comprendre na xam na ñoo xam ne buñ ko takkee dañuy fa.
Loolu ma am na moom.
Waaye ana yaa ngi geloog yaa ngi kii.
Waaw, man de dinaa raxasu. Dinaa utiliser gel.
Waaw, di Ak Waaye oto bi jege na la de.
Ba pare ak distance. ku jënd moom, waaw. Jegew ma de, pourtant war naa ko dina.
Oto yi sax Dégg naa feebar bi da ciy takk.
Ah, doy na waar de moom.
Ah.
Doy na waar de moom.
Waaw, léegi yow yëf yi ni ngeen koy dundee, maanaam métti na, sonal na leen.
Ah, doy na waar ko, wax dëgg Yàlla daa war a dem moom. Corona la xaw ma. Daa war a dem moom.
Daa war a dem de.
Waaw, daa war a génn su suñu Sénégal bii.
Ah, xam nga ñun suñu gaal gi dama ne woon Sénégal ñun dañoo ko moom, suñu gaal gi ñun dañooy borom.
Waaw.
Ku koy jéem a xoos ñun ñu teg la yoon, ku koy jéem a bëtt nag ñu ah.
Loolu dara fay ko.
Ku koy jéem a bët, xam nga bu bëttee dañuy suuf.
Waaw.
Ku koy jéem a xoos moom dañ lay teg ci yoon, waaye ku koy jéem a bët dañuy ah. Ndeysaan, soxna Rugu, ñu ngi lay kontaane.
Maa leen di fay bu baax.
Ndeysaan, dundal.
Yow ma xam naa moom dinaa la may mango moom nga lekk ba suur.
Ay.
Maa la may bii yow.
Yaa ma may bii.
Waaw, maa la may bii.
Vert jaune rouge.
Gis nga, dañoo ànd sax.
Rouge sàcc leen. Vert jaune rouge.
Dañoo ànd sax ñoom ñaar.
Rouge. Vert jaune rouge.
Dañoo ànd.
Am na vert jaune rouge. Vert jaune rouge. Am na vert jaune rouge. Boy, jarul nga may xool, dama la may de. Ndeysaan, waaw, foofu nooy na. Waaw, salaamaaleykum ku baax ki. Ñu ngi lay nuyu di la ziar, di la jox sa yéeguwaay. Seck ndaanaan la, gars yi naan ko vert jaune rouge wala drapeau Sénégal. Waaw, ndeysaan. Ah, mu mel ni tey yaa yor fii kalandoo yi. Ku yeb yow lay tàggu. Ku est-ce que yow lay wax salaamaaleykum. Waaw, kon tarkal la yow moom ñu ngi lay waaw kontaane. Léegi maanaam dañ doon laaj rek, maanaam tey li nga xam ne mooy tawit bi lëmbe réew mi. Yéen ñi nga xam ne yéen a yeb client yi ak ni ñuy wax sol masque yi, ah yow maa ngi gis sa masque sa baat.
Waaw, maa ngi sama
Maa nekkul ci baat bi nga koy yor noonu di kii rek.
Non, des fois moom day tàng.
Ah.
Dama koy sol, des fois day tàng loolu mu des fois mu dindi ko, bu demee ma xaw naa kii.
Waaw.
Ma daal di koy solal.
Ah, d'accord.
Waaw.
Man kay temps yii sama benn waay nee na ma. Man Seck, ma ne ko ah, mu ne ma dama am lu ma naqari lool jooy. Ma ne ko bàyyi li ngay def. Mu ne ma madame moo jékki-jékki rek sax moustache. Ma ne ko madame sax moustache. Mu ne ma waa madame. Ma ne ko lan la? Mu ne ma moom daal nee na moom buy nelaw sax day takk masque bi. Muy xam naa tàngaay bee jàpp yi rek mu sax moustache. Léegi madame bu saxee moustache, man ma sax moustache, kër gi nu muy demee? Dañuy jaawale te dañu nduróo ñoom ñaar. Xam nga ñaar ñu bëggante dañuy nduróo. Waa léegi nu ngeen di dundee bagage bi?
Ni ñuy dundee bagage bi de mooy comme ni ko dañu doomu aadama yi dund rek, xanaa muñ.
Ndeysaan.
Xam ne Yàlla moo ko dogal. Xam li mi nga xam ne fekk si biir suuf. Comme mi ngi la fi ci kaw suuf. Sant Yàlla. Xam ne Yàlla moo ko indi.
Dëgg la.
Ñu ànd ak moom rek.
Ndeysaan.
Comme ni ko nit ñi ànd ak moom. Noonu lañ ko jàppee. Buñ gisee koo xam ne amoon nañu fi ndax fu ñu siwo ba nga ne. Bu la neexee nga dem raxasu ca.
Waaw.
Doo ko ñëw dugg.
Waaw.
Am na oto yoo xam ne am nañ sel. Bu la neexee ñëw ñu laalal la ko nga dugg.
Ah.
Noonu lañ ko jàppoo.
Yéen civilisé ngeen de.
Noonu lañ ko jàppoo.
Yéen de coronavirus dee na fii. Xaw ma fan, waaye fii moom.
Waaw, fii moom wax dëgg Yàlla.
Ah.
Dee na. Maa la wax lii ak leneen loo ci bëgg a laajaat.
Maanaam fii moom xam nga lan laa leen may. Corona dee na, tàccu leen loolu. Corona dee na, suul nañ ko. Corona dee na fii. Corona dul suul na. Waaw, ku ma woo Baye Fall. Waaw, cëm barke Seex. Kee dama koy kontaane, ab Baye Fall la.
Mu nga takk sëñ Fallou bàyyi sëñ Abdou Karim Mbacke sama sëriñ ba. Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Sëñ Mansour Sy Jamil maa ngi koy ñaanal sama sëriñ ba borom affaire la, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Waa sëñ Mamour Esa, bàyyi ma kenn, suñu maam Cheikh Omar Foutiyou Tall. Ay waay maam Baye Laay borom Cambérène, ndaysaan borom ngejj ga. Waaw, ñun dana Sénégal jàmm fi xaj, Sénégal jàmm la ñu xam. Ay waay Sénégal ñun lii waay corona ñun dimbali te Yàlla tax. Billahi sonal nanu. Corona maasaale nga appel bi, corona maasaale nga Kazu Rajab ga. Ah corona korite gi kenn xamul nu koor, kenn xamul nu woor. Ay waay corona Yàlla na nu sunu àq daal waay libéré nu. Yow da nga jàpp rek condamné nu rek. Ah lii moom condamné à mort sax lii ko gën a rëy, lii moom ëpp na moom. Yow da xoola bébé yi sax da ngay gis bébé koo xam day xoola bébé ba ñee mu naan masque baa nga ca bébé ba rek. Ma ne ko ay waay ndeysaan ma bébé ay waay corona xanaa nag rusal bébé yi doog a jóge hôpital di takk masque. Waay waay alhamdulilahi rabbil alamina. Ku ne xam na ne saa yi bëggee jinne bëggee Dakar ku yéeg daanu, waaye bu Yàlla bëggee Dakar jinne daanu. Yow corona bu nan julli tey ñaan rek, nan julli tey ñaan dina fi jug de. Yàgg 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 ale boo gis am na retour, waaye ñëw boo gis dana am dellu. Kullu nafsin saa'iqatul mawt, comme daa juddu woon dina faatu. Maa wax loolu.
Ay waay dina dem ci rond-point ba.
Di la jox sa yéeguwaay ne la dundal ba say may di baawar. Waaw, Seck ndaanaan la borom vert jaune rouge ànd ak télévision IM Télé tarkala macha allah. Tey ñu ngi fii ci Kër Massar ci deuxième rond-point. Waaw, en face ancien gendarmerie. Waaw ndeysaan, tur bi naka la?
Mbaye. Mbaye Ndiaye.
Sëñ Mbaye Ndiaye. Sëñ Mbaye Ndiaye. Ndiaye Jaata Ndiaye. Sénégal Ndiaye. Waa Olof Ndiaye. Waa nit Ndiaye. Dëggantaan man Ndiaye. Yow Gaynde Ndiaye. Alburi Ndiaye sa maam. Ay Sénégal Ndiaye. Drapeau Sénégal. Waaw ndeysaan. Kontaan nañ ci yow. Waa tey boo jàkkaarloog sa télévision bi.
Waaw.
Ndeysaan muy IM Télé. Ñu bëgg rek laaj askan wi li nga xam ne moo leen sonal ci feebar bi.
Feebar Ci mbas mi.
ci mbas mi.
Mbas mi daal moom sa waay. Ci ñëpp la méttee. Même président sax.
Nga xamal la tourné jàkkaarloog sa waay.
Même président sax métti na ci moom.
Waaw waaw ndeysaan.
Yàlla wàcce la.
Waaw waaw.
Ñoom dañuy ñaan Yàlla rek. Yàlla moo nga xamante ne bii moon ko teg mu teggi ñu ko.
Amin waay amin.
Ci daraja Muhammad Fàttaliku.
sallallahu alayhi wa sallam.
Parce que fépp la méttee.
Dëgg la.
Foo dem rek njaqasaay bay.
Barke Rasulullah.
Parce que ba ci waa kaw gi. Ñun waa kaw gi nag ñun danoo dee ñun. Ñun danoo dee man fi mu ne nii dëkkuma fii.
Ndeysaan.
Mais damay rotaane di yóbbu sama kër.
Waaw.
Pour gone yi ñoom man rek lan yaakaar.
Ndeysaan.
Ak kaneen ak kaneen ak kaneen.
Dëgg la.
Du dëgg. Ah affaire bi nag moom sa waay. Gis nga ko nii.
Waaw.
Fi mu toll nii gis nga ñii ñëpp dañuy wut si.
Dañuy wut si waaw.
Ngir
Dundal njaboot gi. Waaw waaw ndeysaan.
Jaaxle àdduna.
Ndeysaan.
Parce que fépp Bañ gàcce rek.
bañ gàcce rek. Dëgg la.
Di daan sunu doole rek.
Dëgg la.
Di ñafee.
Ndeysaan.
Waaw loolu daal laa moon ci loo xamante ni bi daal.
Waaw.
Maa ngi koy sànn askan wi.
Ndeysaan.
Ñu gën a góorgóorlu jàpp réew mi. Te xam ne réew mi moom sunu réew la.
Dëgg la.
Waaw métti na nag fépp la méttee.
Waaw waaw.
Waaw ñi nu jiite sax métti na ci ñoom.
Dëgg la.
Waxatuma laa ñun ñii nag.
Dëgg la waay métti na.
Du dëgg.
Waaw ndeysaan.
May ñaan Yàlla nag.
Waaw.
Yàlla mi nga xam mooy borom lépp. Yàlla nañ dem ba koy fàttali.
Ba di ko fàttaliku amiin yaa rabbal alamin Yàlla nañ bokk ci ñi koy fàttaliku.
Waaw.
Te jamono yi ñu toll nii di wax nii.
Waaw.
Tarkalla moom ka ay cas de décès ka yooyu yëpp na fi cas décès ka ñoom ñaar ka kiri ka yooyu yëpp na fi yem.
Na fi yem.
Man kaa yi laa bëgg mu yem fi.
Kaam yi daal la fi bëgg Mu jógee fi dem yoonam.
Waaw tarkalla macha Allah. Waaw.
Ñu nekkaat suñu jàmm.
Ñu nekkaat suñu jàmm.
Waaw ñu dund dund gu neex.
Kontaan nañ ci yow.
Bilaay.
Yow ah waa yii ñu ngay nuyoo de.
Waaw.
Lii dégg naa dañ koy tere.
Ah.
Mbaa am nga sel?
Waaw am naa sel.
Man su ma jigee fii su ma jigee fii du ma laal sama kanam.
Waaw.
Ndax nuyu naa la te wóoru ndax mën naa ne ci yow.
Non garaawul.
Ah.
Amul problème Yàlla baax na.
Jàmbaar ji nga xam ne moom nañ jàkkaarlool fii. Tarkalla dégg nga ko ñaanal na askan wi ñaanal Sénégal.
Waaw.
Waaw tarkalla.
Waaw.
Ah ñu ngi ñaanal ñëpp nag àdduna nañu ñaanal ndax feebar bu wër àdduna bi la.
Àdduna bi yëpp.
Ñëpp la sonal. Waaw kon kontaan naa ci yow.
Waaw sori moom de àdduna bi yëpp la ñuy ñaanal.
Moom teema laa may taaxuraan.
Ah déet waay.
Rataxun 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 tung. Sa njàkk sa xusang sa xusang may. Rataxun rataxun rataxun. Day na.
Waaw doy na doy na.
Ngeen dem wuti ko yéen a jàpp ci Macky Wally mi yéen na lépp yéen na.
Xam nga Sénégal ak Gambie benn lanu. Sénégal ak Gambie benn lanu. Moo tax sànq ba léegi maa ngi jël Sénégalais yi, sama xel mi dem ci Gambie. Foo ma jël Gambie, ndax man Sénégal maa ngi nii, Gambie ngi nii. Xanaa loolu neex na. Tarkala masala, mu nekk ci liggéey bu ma maîtriser nag man, ndax ku ne xam na ne Balla Gaye 2 champion la. Maa ngi koy nuyuwaat bu baax, séeri buri ndaysaan, a góor sumbulu. Man Seck Ndaanaan, tatouage ya Balla Gaye doon def ca doole ja, man la bopp gaynde ba maa ko daan defar. Kon liggéey bii lu ma maîtriser la, daan toj ngor jaaraa ma nag, dëgg neexul. Waaw, mu nekk liggéey bu doy waar nag, boo xam ne tarkala artiste pire moo ko mën, ndax liggéeyu jigéen la. Gëm sa bopp rek moo la ci mën a génne. Gëm sa bopp dong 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 moo la xam li nga bëgg, ndax tarkala masala fu ne ngay dugg, fu nekk ngay dugg. Tailleur sax dana toog ci palaasam, ñu fekk ko fa, dégg nga maam, ne ko jëlal ma mesure, mu jël. Waaye yow dañ la naan allo kaay, nga ñëw dugg ca kër, ñu ne la doyul, kaay, nga ibbi buntu, ñu ne la kaay, saal baa ngi, kaay, des na buntu sarale, kaay, ngay dugg di dugg di dugg di dugg ba yem ci leneen loo war a dugg ne wuy dugg ma. Leer na kon, leer na. Waaw, da ngay dugg. Waaw, tarkalla. Ah, ndax nag àdduna daa doy waar. Tatu yaas. Ah, tatouage nag léeg-léeg nga dégg ko ne yow waaw, li ñu la defal soxna si, na nga def, ça va? Tur bi nan la?
Kadija Sarr.
Kadiata et les Alpulaar, j'aime les Alpulaar. Et puis dañu bëgg tatouage. Et puis fu dën bu demee ba kii ma Alpulaar yi ak indo yi bokkuñ dara yow.
Déedéet.
Ah, dañoo nuroo rek. Xeesaay beeg bëgg tatu. Ah, xoolal ma lii, tatouage nii la war a mel. Di nuyu gars yi tatoué yëpp, di leen wax ne Seck Ndaanaan la. Seck Ndaanaan drapeau Sénégal, gars yi naan Seck Ndaanaan vert jaune rouge. Waaw, tarkalla. Gambie, affaire bi macha Allah rafet na loolu. Ñaata nga ci def?
Waaw, bon, job bi, salaamaaleykum, maa ngi leen nuyu d'abord. Oui, di leen delloo njukkal ci teew bi ngeen teew fii, rafetlu nañ ko lool. Waaw, job bi nag amaana yàgg nañ ci, yàgguñu ci quoi. Waaw, ñu ciy bëgg a def 3 at quoi. Waaw, 3 at lañ ci defagum daal, waaw.
Kon daal yow Gambie da nga am mayu Yàlla, yow na la leer ne am nga don, ndax man def naa ci depuis 2002. 2002 laa lay wax de, 2002 ba léegi maa ngi koy def. Yaa ngi dégg? Tarkala, korite gi rek damaa xàll sama koñ fii ci Malika Montagne, di nuyu waale waa Malika Montagne yëpp, di leen jox seen yéeguwaay ñëpp. Bilaay maa leen bëgg, ndaysaan, bëgg Kër Massar, bëgg Malika, Buun, Tivaouane Peulh, ñàgg, ñëpp maa leen bëgg. Waaye dama ni am nga don, ndax man ay naa loolu, waaye lii ma gis nii xam naa dinaa ko jéem 45 ans doog koy def. Ah waay yow, Gambie avec Gambie jusqu'à la mort, Gambia waaw avec Gambie jusqu'à waay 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 taas mbax Gambien. Xanaa foofu toj na, foofu lañuy tàggoog yéen, di leen jox seen yéeguwaay. Gambien dañu may benn léeb, dégg naa gars yi taf yi dañoo mën a léeb de.
Léeb man moom mënuma léeb moom, wax dëgg fa Yàlla.
May ñu benn yow tamit nag.
Sëñ Bamba, xanaa ma jox la sama boy bi mu léebal la benn léeb.
Ah kii. Rouge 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 danger. May ñu benn. May ñu benn bu gàtt rek. Waaw, waa léegi benn tubaab la woon. Tubaab bi daa màggal si Touba. Dégg nga, bi màggal see yéeg ci saxaar si. Xam nga saxaar si ay temps da daan fees ba nit ñi yéeg ci kaw. Léegi nag njaareem am na benn fiilu courant boo xam ne boo yéegee ci kaw autorail bi, fil bi buñ fa yeggee dañ naan waaf waaf waaf, ñëpp wàcc. Fiilu courant bi romb comme nii, fil bi gars yi mu romb. Tubaab bi nag ndeysaan, xam nga koy doog a jógee France, première màggalam mos a ñëw Sénégal. Gars yi naan waaf waaf, muy xulli rek naan nii, waaf mu naan nii di xulle. Di nga ak bëri woon karaw macha Allah. Ba gars yi naan lii pause la. Di nga bi fiilu courant bi ñëwee daal lelli karaw gi le dabalaa, foofu laa ko njëkk a gisee. Xoolal ba pare ndel bi set wecc, ndax da ko xaw a rocci waale. Courant fil bee néeg, fil bu néeg la. Xoolal rocci ko, saa waay di xëma ko xippi, gars yi daan jàpp leen xëma ko xippi. Gars yi dem uti doomu taal rek la raal ko ci. Moo tax boo gisee gars yi di ñuulal fii, ñuulal fii, weexal li ci digg bi, doomu taal ba lañ ca jaarale, ndax boobu affaire yaa ngi commencé naaj. Dégg noonu ba Touba. Waaye ji nga màggalu ba màggal gi delsee, xam nga njaareem la fil bi nekk, Bambey lañ toll, mu naan wéef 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 wéef. Gars yi ne ko defal nag kul ga fil ba éliminé nañ ko. Waaw, kon kontaan nañ ci yéen. Ñun ñu dugg ci biir ndaysaan. Waaw, kon Seck Ndaanaan avec Seck jusqu'à la mort, Seck.
Avec Seck juste. Waaw, tarkala, macha Allah, Seck ndaanaan lay doon noonu. Ndaysaan, xool ko, tarkala, mu ngi jaay. Nee naa ko jël leen ma, man maa ay ci publicité. Man su ma àndee ak IM Télé, publicité la. Pour te dire boog, xam nga par mbuus ngeen di jaay, par oto ngeen di jaay, par oto di ngeen jaay 2 472 871 988 975 000 80 000 85 ans de milliards de oto.
2 milliards.
Eh, looy reew? Danga maa gëmul. Jël leen ma rek, seet si leen ma KM télévision, K ak kii la, IM télévision, IM télévision. Waaw, ndaysaan, di kontaane borom daal yi. Ndaysaan, borom daal yi yaa ngi noonu. Nga xam ne ah, anamu ça va, borom daal yi na nga def? Borom daal yaa ngi nii. Waaw, lu ngeen di dàqante nii di daw nii? Xanaa bëgg leen gaa yi ñëw ci yéen. Lii da ngay fay ñu doog la koy defal, ñu ñëw di leen defal promotion ngeen di daw. Ah waaw, dama ni yéen ku ne xam ne nee nañ waaw, ku ne xam ne bu di woon ak maçon yi, bu di woon ak maçon yi, dinañu tawte, dinañu tawtu, danañu amee, danañu feebar ndax doo mën a nelaw. Waaw, tarkalla. Waaye maçon yi dañ lay jàpp tabaxal la ba nga xam ne ndaysaan ci naaj ba nañu ne heure bi naaj bu tàng bii, man maa ngi bëgg a dee ci ni may def nii. Ah waaye maçon kenn amul seen fay-fay, waaye ku solul daal ci naaj bii gisuma la mbaaw. Kon yéen borom daal yi, yéen ñi nga xam ne yéen a jaay daal yi, yéen gàcce ngaalaama waay doomu Sénégal lépp tawfeex, alhamdulilah. Waaw, pare nga alamaan la ba pare, ndax bi nga ñëwee da ngaa buuse, waroon buuse, waroon ñoo gis di buuse. Alamaan nañ la 45 paires chaussures ak déglu ma, pareegu ma, ak juróom-ñaar 200 talon, dégg nga, ak ñetti waru, dégg nga. Waaw, seen télévision la, IM Télé. Tey ñëw ci doomu Kër Massar yi, ndaysaan, ndaysaan, di leen jox seen yéeguwaay, di wax ne daa ñi wàccuwaay wóorul. Bu nit dee ñu ne daa wàcc. Wuhu, man Seck Ndaanaan du ma joxe wàccuwaay. Laaj ma sama yaay Khady Ndiaye, deuxième régiment Kër Massar, maa ngi koy nuyuwaat bu baax te di ko bëggee. Ba ma duggee ca panel ba ni ko yéeguwaay laa joxe, dafa ma ne Seck yéeguwaay rek a wóor. Waaw, kon tarkal la. Tànki neen ku ko def am problème. Booy kaay jëlal ma kii, jëlal ma kii, kaay. Non, waxuma lool. Simil sa daal nga taxaw fii tuuti ma xool. Simil sa daal nga taxaw. Xam nga ne dañuy am problème. Kon tarkalla, macha Allah, looy wax ak sénégalais yi?
Ah, xanaa ñu góorgóorlu rek te jéem a liggéey. Loolu rek laa am ci lu ma leen di wax. Waaw.
Yow yaa ngi Modou xarañ loo, lu ngeen bokk? Non, xoolal sikkim bi, xoolal sikkim bi, sikkim bi, sikkim bi. Kaay, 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 ma may la bàq bi, ñëwal. Di kaay, kaay, bàq jëlal. Waa, tëggal ma, tëggal ma, tëgg Modou xarañ loo. Wala boog ndeysaan Modou xarañ loo, maa ngi profité di la nuyuwaat, doomu ndeyu Balla Gaye 2, Balla Gaye 2, doomu ndeyu Modou Lo. Kon ay doomu Sénégal lañ, ay jàmbaar lañ, ay gaynde lañ. Eumeu Sène, ñu ngi lay bëggee. Seck Ndaanaan la. Man ku ma xam-xam ne damay bëggee làmb. Ah, di nuyuwaat bu baax a baax a baax nag ki nga xam ne moom mooy président bi nga xam ne moo yor wàllu làmb ji yëpp. Seck Ndaanaan mu ngi koy bëggee. Eh, sama papa Tafa Gueye, maa ngi lay nuyuwaat di la siyaar bu baax a baax a baax. Xam naa ne bu ñu nee Youssou Ndour am na fu mu yóbbu musique bi, yow am na foo yóbbu làmb ji. Yaag Mike Tyson sunu mag ja, duñu leen fàtte mukk. Yéen làmb da leen war di delloo njëkkal saa su ne. Waaw, barke Yonent bi. Kon mon ami, mon frère, rës gën cës rës. Ay Balla Gaye moo des, moom mooy la Balla Gaye. Ah, dama miir déet. Kenn Balla Gaye. Ah, Soxna Penda, Sista Penda, kaay, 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 joxoñ ma affaire yi ñu xool ndeysaan.
Xam nga yii.
Waaw.
Suñu domaine la.
Waaw.
Yii moom mën nañoo rey.
Ndeysaan.
Yii rek moo ñu dundal.
Ay waay.
Wax ma li nga soxla rek, ma jox la ko benn par benn.
Day lay la waa Ipalèvre, ma xool ko moom Ipalèvre. Lipo, lipo, lipo. Ay Waa lippo bu ko jigéen ñi defee pare ci dañuy nekk ci kii bi di sinap naan nii, xoola nii la ñuy def de sinap diw ko ba mu tooy nag, ba mu niin bat, nga xam ne da nga koy xool sa yaram wi daw, doo bëgg lu dul engagé leen. Lu ma Yàlla wax waay, xoola naan nii.
Waa nii.
Defar ba mu jekk rek daal di koy envoyé waaja. Waaji ne ko waa yow nii nga def tey? Mu ne ko nii da laa def tey di ko xeeb. Waaji ne ko maa ngi ñëw léegi. Mais ki ma ci mujjee gis kayitu kër papaam la may de, ndax ippo kayitu kër gën ah dañ leen koy jox. Waaye yow Penda bi coupable capable yow ah waa tarkala macha Allah. Yéen ndaysaan nee naa jigéen bu amul woon Penda, jigéen bu amul woon ñun góor barke seen bi xam nga yéet sax faraxut ñoom yéet ñun ñoo leen di raw. Waaw di macha Allah xasaw xunnu na ñuy def xeeñ di ñoqate ko di dagg di wadd ndax du ñu sangu waaye du ñu am sens très bien. Waaw sans jigéen góor mënta am sens ndax tarkala boo sañsee ba nice ah dem seeti xale bi waaye ne booy lii da laa jënd tey pour waaw tarkala dem seeti booy fils bi quoi gaayan xam nga daal yi mool na sa ko ne la mool na gaayan kii de xale bi tey bu la gisee day dagg nga jënd tubéy bu nice gaayan xoolal xoolal man tarkala sama kawas yi ma jënd ah te xale bee tax ma jënd ko ah yaay bébé faa ak nday dëgg neexul waaw tarkala waaw waaw ñoo tax ma jënd ko waaw dama ni ana pose xef yi ah xef yaa ngi noonu yi nga xam ne da ngeen koy bu ngeen bëggee dara ba di ko laaj moom ngeen di xaw a def nan nu ngeen koy defee xaw a waaw waaw daal di ñëw nag daa xaw a yërëm turu xaw a laaj daal dina xaw ma nu ñu koy waxee papa xaw ma yooyu kii waaw dama bëgg waaw dama bëggoon souvenir 250 000 mu ne la 250 000 dong bu 500 000 a ngi nii barke teg ci kayitu kër gi waaye kon tarkalla macha Allah ah kontaan nañ ci jigéenu Sénégal yàlla na leen Yàlla fayal sunu yaay yàlla na leen Yàlla fayal ndax yaay booy moo fi indi doom ji jigéen. Léeg-léeg nga gis koo xam ne danaan ay waay temps yi ni ma meloon ay waay ndeysaan bul saalit santal Yàlla ndax yaa ngi gis sa doom sa wet mu mel ni per kon kay yow sa taar demul sa taar a ngi nii den rek yow la papa yéen woon xëddeen nga ànd ak doom ja doom ja naan ko papa sa côté daal daa xaw a wàcc doo yéen mu ne ko bàyyi doom bu ma fontoo de maa nekk foofu ci kanam nga nekk fii waaw wax na dëgg kay waaw sama waaja ne ma Seck mu ne ma temps yi daal molo yi daa jeex temps yi moom sama molo yi moom temps yi sama molo yi daal ah ma ne ko waa gaayen yow nu mu demee ni mu ne ma waa yow xam nga rek gaayen yor soxna rek ma ne ko léegi nag mu ne ma waay gaayen ma ne ko eh bu nu fontoo doole saa yoo demee ba gis sa doom mu am doole da nga war a kontaan naan waaye maa ngi gën a bëri doole loolooy dëgg yaa ngi gën a bëri doole waaw sunu yaay ji di nga ko fi mu toog ndeysaan mu ngi dëggal li may wax kon loolu am na ah maanaam sa doom mooy alal kon doom mooy doole waaw barke Yonent bi kon yaay yow looy baaxee gaa yi nga xam ne dañ naan fi mu ne nii ah maanaam daal instant yi nii màgget nañu ah te yor doom yi am kattan.
Waaw. Xanaa ñu xam ñu gëm Yàlla sant Yàlla rek. Ndax ku la Yàlla may doom ju am kàttan. Yow sa ñàkk ko dara. Ndaxte doom moom bu xasee am rek yow bu xasee am doom am nga alal. Doomay alal.
Waaw waaw.
Waaw boo ko amee sant Yàlla. Am na ñoo xam ne dina ba amuñu ko. Kon ñi am doom sa am alal. Mooy alal ji rek.
Mooy alal ji.
Sant Yàlla.
Kon foofu laay profité di wax ne gars yi ah ku ci gis Kumba wéet ak Kumba Kumba di la neexal muy ñaari semaine wala ñetti semaine wala moo xam weer ba juum te am ca nga am loo teg Kumba mu tourné ne la yow la nangu te xam ne doom mooy trésor. Ah am na ñu fi bayoon de ah waaye wañ ñëwee bu ci biir dañoo mujjee naan waaye booy bi wax ko ne maay baayam waay waay gaan waay ah.
Doom nekk ku mu nekk nga am ko.
Waaw.
Doom Yàlla koy maye de.
Yàlla koy maye.
Bu la ko Yàlla may jëlal.
Barke kon yaay booy kon tamit looy wax jigéen ñi nga xam ne dañuy jur ba pare ñoom tamit daal di sànni.
Ñooñu ko doon sàggan rek sàggan xamuñ gëmuñu Yàlla. Am na ñu koy wut nag amuñu ko nag. Buñ ko amoon sant Yàlla.
Tey.
Yàlla koy maye de.
Yàlla koy maye.
Aha ku xam ne doo sonn.
Ndeysaan.
Li laa wax.
Tur bi nan la?
Xujja.
Soxna Xujja.
Mo.
Ah.
Xujja.
Soxna Xujja.
Waaw.
Rafet na.
Mi ngoog de.
Kontaan nañ ci yow.
Kontaan naa ci yéen.
Yow daal xam naa ne ab bisaab nii la war a mel. Ay bisaab nii la war a mel. Ay bisaab nii ak beñe. Ndeysaan waaw.
Dem.
Waaw Gris Bordeaux bu Kër Massar.
Waaw.
Mais Gris naka état bi?
État baa ngi nii rek.
Gris.
Waaw.
Gris am nga taxaw nga de.
Taxaw ma dara.
Gris yow xanaa ñëw ñaata séance ngay def par journée?
Man jour.
Ñaata yoon ngay dem salle?
Chaque jour 4 jours. Chaque jour 4 jours. La ko wala ma xay.
Waaw léegi dama doon laaj.
Waaw.
Maanaam lii moom sacré Yàlla la wala jàll la?
Déedéet, accident la woon.
Ah ok, mais sacré Yàlla la daa mel.
Waaw.
Sacré Yàlla kon nii la war a mel. Yii sacré Yàlla moom man daa.
Nii la war a Gisoo ba si yaaw jaal.
Waa léegi yow. Waaw, moo tax ma ne la nit day nangu nattu.
Waaw.
Waaw, bu la Yàlla nattoo, garul ngay nëbbu li la Yàlla nattoo, ndax xoolal, da ngay dem hôpital.
Waaw.
Da ngay dem hôpital gis kuy jooy benn tànk.
Dëgg la.
Tourné yem ci kuñ dagg ñaari tànk yi. Ngay jooy benn bët bu yàqu, gis kuñ ku ñàkk ñaar.
Waaw.
Ah, tarkal la, mais ñoom ñoo ko ñàkk. Dañ ko am na ñoom dañ koy sant Yàlla. Gis nga sunu maam yi baax yi, ñoom maam Borom Touba, ñoom maam El Hadj Maalik, ñoom maanaam nattu yi leen naan dal. Ba ci Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, dañ daan ëlbatikoo di ko sant Yàlla, moom mi leen koy teg. Xam nga mu koy oyofal ba tey ji nga seen payoor. Ah waaw, kon yow amul ragal. Waa léegi man ak yow.
Waaw.
Jaay Giri.
Waaw, maa ngi waaw.
Ah Giri, kan la mujjee bareel? Balla Gaye. Waaw, léegi man maay Balla Gaye. Taxawal nii, taxawal nii, ñu dem ñu xool baax. Acca acca, ñu dem fan? Ñu dem fële.
Bu la neex ñu dem.
Ah.
Ñu la neex.
Acca.
Ñu gis.
Gi jë gi jë gin rës gin, ay waay, rës gi jë gi jë gin rës, wàcc wàcc. Eh, flexion nañ wax, flexion nii nii nii, wàcc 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 wàcc. Giri, xoolal, defal nii, waay, def nii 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 nii. Giri wàccoo de, Giri wàccoo de. Waaw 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 waaw, Giri, waaw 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 waaw. Acca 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 acca, champion bi, jox ma loxo wàcc. Acca, Giri lay doon foofu. Waaw, kon seen télévision la woon, IM télévision. Ñuy bëggawaat bu baax sunu caméraman Pape Issa, ànd ceek sunu jigéen bi Penda, nekkoon fii tey ci Kër Massar, dàq stress. Seck anti, man dama naan anti corona sax na ma gars yi tuddi léeg-léeg naa ma Seck yow damay ragal ragal nit corona nga koy reetaan loo ba corona ba dëñ. Man leen ëpp na bu leen tax ministre de la santé embauché ma nag, jox ma déguisement, mais reetaan loo gars yi ñuy jóg par benn di ñibbi seen kër, gars yi di wàññeeku. Ah, big up IM télévision.